Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan waalamu anna Allaha shadidul iqab. Ne moytu leen fitna joo xam ni du yam rek ca ña tooñ.
Abonneel ci Tivaouane 7 TV ngir jot bépp xibaaru diine ji ci réew mi ak ci bitim réew.
La ci jamono bi, ndax ñaar dinañu xeex sax di sànnente xeer, yow nga romb di dem te sa yoon newu ca, ñu xaañ la ca. Moo tax mu ni laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Ne loolu Yàlla moo ko wàcce pour bëgg ñoo sauver rek. Waaye bu fekkee nag yow da nga ni am naa doole, ku ma neex ma dal ci kawam, duma ci faale kenn, bu boobaa nag loo dajeel rek nga xam ni moom la. Tabaarakallahu, yal na Yàlla def jàmm te saxal leen ci diine ji ak lislaam bi.